Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret. Di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala Paypal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii Baye Parfum, Kër Massar, deux voies Jaxaay, fekk fi Wulli, Wulli promoteur, Wulli mbër, Wulli businessman. Bu ma nee promoteur nag, carte licence am moo ngi nii. Mu jënd licence démb fële ca Diourbel, fas yéene tëgg ay làmb comme ni mu ko daan defee bu njëkk. Na xam naa daan ko tëgg waaye daawoo am licence. Léegi nag mbir dañ koy teg ci yoon, foog ngay am licence, nekk ci yoon comme ñëpp. Boo jalgatee yoon ñu aj la. Mais mu mel ni loolu tamit mbégte la, yokkute làmb la. Wulli, nga jënd sa licence bu fas yéene organiser ay bés. Danañ ci waxtaan, waaye danañ waxtaan tamit ci li nga xamante ne moo xew dimanche passé diggante Guy gi ak Rëg-Rëg. Seetaan nga combat ba na mu demee. Combat bi jeex na, ñu ngi wutal Rëg-Rëg ay adversaire. Yow, ñan nga jàpp ne ñooy ay adversaire am? Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, bu ko defee ñu waxtaanee ko. Temps yi nag amoo jot, waaye bu jëndee ba gën Dakar ku yéeg daana bëgg naa la baax di la
Di la sant, di la gërëm, yow Lamine sama rak. Léegi moom comme aw ma jot, yow moom comme bu jëlee bëgg daal daan, bu jëlee bëgg Dakar ku yéeg daano. Ma lay sant, di sant Yàlla sunu borom, di Seydina Mohamed, di sant sama waa jur, di sant waa Réfane ñëpp, di sant fii ma nekk muy bàyyi parfum Kër Massar. Lamine, il faut ma sant ñi ñoo ma jëkk a sponsorisé si lam ji ma bëgg a tëgg Réfane. Ñoo jëkk a nekk samay partenaire, samay sponsor. Ba noppi depuis at du ma jën parfum, sama xarit jën parfum yi, yow doo jën parfum. Ba pare parfum yu neex a neex a neex la ñuy may, ba pare day nekk ci yére semaine. Kon vraiment bàyyi parfum, maa leen di sant, di gërëm candum, xale bu baax, xale bu baax, bëgg nun maak yow rek bëgg, xale bu baax candum, maa ngi koy gërëm, di gërëm Kaatim Touré, xale bu am jom. Lii moo ko fi créé. Fii am na Kër Massar, am na Nord Foire, am na Gambie. Di gërëm Ablaye ak ñi fi liggéey ñi ak Fatou, di gërëm ñëpp.
Ñoom Alaaji Malick, ñoom Pape.
Waaw, ñoom Alaaji Malick Nord Foire, Alaaji Malick si xarit ba ay Nord Foire, ay ñoom Baraka, xale yu jigéen ñi, képp képp ku nekk bàyyi parfum, maa ngi lay sant, di la gërëm.
Noonu Baye Parfum daal ca kaw ci kanam.
Ca kaw ci kanam. Sama oto bi yëpp ay parfum la, du ma jën. Chaque semaine ma ñëw ñu may ma parfum. Fu ma aw ñu ne ma wuli si parfum yu neex yi ngay xëy, loolu tiitar la.
Macha Allah, loolu am na solo Wulli. Comme ni ma ko waxee, dañuy njëkkee ci li nga xamante ne moom moo xew dimanche passé diggante Reug Reug ak Guy gi. Seetaan nga combat bi, round d'observation bi yàgg na, ñoom ñaar ku ci nekk taxaw di xool sa morom ba ñu jox jot leen a jox ay avertissement. Ma bëgg nga ñëwal ma ci combat bi, nu mu déroulé ba ni ko Reug Reug daal.
Combat bi ni mu déroulé mooy Reug Reug dafa gën a pare Guy gi. Ñoom ñaar ñëpp nag samay mbër lañu quoi, mais Reug Reug dafa gën a pare Guy gi. Ba pare combat bi man Sénégal gépp la bett, kenn xaatu woon noonu lay yombe ci Reug Reug, mu yomb lool aussi ci Reug Reug. Guy gi aussi dégg naa mu ne dafa blessé woon, dafa kii, mais di ko ñaanal Yàlla na tànne. Mais aussi Reug Reug mi daan Guy gi aussi, même bu Guy gi nekkoon ci état plein, mën na ko daan, parce que c'est maa ngi ko doog tiim keroog.
Waaw, yaa ngi soog a fekk muy bëri.
Maa ngi koy doog tiim muy bëre, mais athlète bu garaaw a garaaw, maanaam bindu maam njambaan la ma jox. Bindu maam njambaan dafa gàtt quoi, te fere jox na ma bindu maam njambaan. Waaw, ndaama la de, jox na ma bindu maam njambaan. Waaw, c'est un grand athlète la quoi, boy boobu.
Nam ko daaneel, ndax yow am nga ci mbette?
Ñëpp ci am mbetteel dafa yomb kat. Xaw ma doole jee ko a tax mu dem, xaw ma guy gi blessure bi, mais doole daal ci la bokk vraiment.
Da ko ëpp doole daal.
Loolu la ñu mën a wax, mais guy gi aussi kaw gi am na doole, mais aussi nee na dafa blessé tànk yi aussi. Xam naa ne blessure bi da def ci feeñ, parce que tànk yi guy gi mi ma daan gis tànkam yi bii passé, tànk yi doon na ko gën a liggéey.
Waajal combat mu yàgg tamit, est-ce que du yombal blessure ci mbër? Waajal combat 2 ans, 3 ans, blessé da lay yomb.
Combat bi dafa yàgg. Guy gi aussi nit ku baax la, parce que dégg naa mu ne dafa blessé, parce que am na si mbër yu bari ku blessé renvoyé combat, mais aussi moom xalaat na promoteur bi ñoom Mao Cissé di ko gërëm, Sénégal Entertainment di leen félicité aussi, bés bi réussir na. Xalaat na ne bu ko renvoyé Mao day gën a son, mais ñoom aussi dañ ko son. Xam naa moo tax mu ne naa dem rek lu ma am jël, waaw.
Léegi ñu bëre ko, Reug Reug daan, coow li bari instant bi. Gars yi nag ñi ngi wax ay adversaire, am na ñu ni kenn mënu koo bañ ci làmb, comme El Hadj Bécaye Mbaye ni mu ko waxee ci làmb, nee na Reug Reug kenn mënu koo bañ.
Fii mu toll na ma ñëpp baal, benn mbër mënul bañ Reug Reug, benn mbër la. Lamine, nañu waxante dëgg, man mbër laa comme ñoom, amul ku ma ci ragal, mais benn mbër Reug Reug laa gis ci xale yi ku daanoogul wala.
Daanoogul 16 combats.
16 combats daanoogul. Barke sëñ Bamba Mbakke, bu baayam doon bàyyi mbër nu yóbbu ko fu sori. Fii mu toll kenn mënu ko bañ ci mbër yi, kenn mën.
Ambiance bi muy def ci stade.
Day mbër, day mbër. Fecc mi neex na, bin bi jekk na, ndaa mali tukku ñu mel noonu nekk tikkis noonu mel ni tungli bu magul baax na, mu mën na fecc ba pare dafa mën a bëre. Non.
Saf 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 mbër.
Saf na mbër, barke Mohamed mbër la, barke Serigne Bamba. Caaroy am nañu mbër. Billaahi, Reug Reug mii ma gis mbër la de, waaye nag man su ma ko doon jox du ma ko jox kenn ku Sa Thiès.
Moom nee na moom danañ ñëw ci boobu combat, mais moom nee na Lac de Guiers la soxla.
C'est moom nag, ah man nag xam nga moom mosta niil tool la si tam champion la vraiment. Combat boobu vraiment, est-ce que amateur yi bëgg nañ ko? Moom aussi nag bu mu dem ba ci kaw bëgg a tappale. Reug Reug laa wax.
Déet, bu jëlee bu jël Lac de Guiers kay du tapale.
Non tey.
Lac de Guiers, est-ce que diisul?
Bu nee xam nga Lac de Guiers champion la, sama xarita, mais tey bu neexee Lac de Guiers, Lac de Guiers du ko daan ak sëñ Saliou. Lac de Guiers dafa am doole, bu taxawee Lac de Guiers fa na koy daane.
Reug Reug nee na du niil ñoom ñaar bu ñu bëree.
Non, Reug Reug bu mu dem ba ci kaw di tappale nag, ah na jël combat choc.
Combat soog bi ñu bari nee nañu digganteem ak Sa Thiès la.
Man moom laa wax, mu neex Reug Reug moom laa wax, mu naqari ko moom laa wax. Sa Thiès aussi mënu ko bañ léegi. Sa Thiès bu bañee rek dafa sama xarit, xam nga ma bu baax, bëre nag moom xamante nañu. Barke Sëriñ Bamba, Sa Thiès mënut a bañ Reug Reug. Bu ko bañee ñëpp nañ ko ne da ngaa ragal naka promoteur seeti te it bu mu laaj yéen ay 100 millions de di daw. Sa Thiès moom sax fi mu toll dafa war a ne Reug dugg na géej waaye de ma xool ñaata yoon dugg na fa nii, mais ku dugg géej waay daan guy gi.
Kenn na fa lu ma trois personnes de yaakaar.
Ay attention, Sa Thiès mënatu ko bañ, mais Reug Reug aussi mënu bañ Sa Thiès.
Mais staffam dem nee nañ soxla wuñu Sa Thiès.
Non, ñoom itam non. Kon itam.
Est-ce que loolu jaadu na?
Ñu ngi bëgg a ragal, ñu ngi bëgg a ragal. Barke sëñ Ba Mbakke bu soo Sa Thiès ñu ngi bëgg a ragal. Sa Thiès ak Reug Reug mooy combat xele. Ku daan nag ci ñoom ñaar, Modou Lo sax mën laa bañ.
Combat bu ndax dina yomb ci Reug Reug? Sa Thiès am na ñu ni Reug Reug.
Man nag.
Am nañu ko bëgg a yombal Reug.
Du yomb ci Sa Thiès, mais du yomb aussi ci Reug Reug. Man Reug Reug mi ma gis keroog ci ñii fi nekk mu war a bëreel, Sa Thiès laa gis ku fi ma daan. Reug Reug aussi mën na daan Sa Thiès parce que Sa Thiès ëpp ko doole. Xam nga Sa Thiès bi ko am ak kii di ko ëpp doole, Moussa Ndoye, boo xool ñu bëreel ñëpp ñëpp moo la ëpp doole, mais Reug Reug, ah attention de, Attention Lamine, Sa Thiès mbër la, mais Reug Reug moom rek laa gis koo xam ne mën naa bëreeg Sa Thiès daan ko.
Moom Reug Reug.
Waaw, mën na ko.
Sa Thiès daan ko wala moom mu daan Sa Thiès?
Sa Thiès mën na koo daan, moom aussi mën na ko daan. Combat la loolu, mooy combat bi nga xam ne boo ko tegee ñëpp dina du match nul te dina neex.
Te dana gaaw.
Billaahi day gaaw, day neex te du nul. Loolu mooy ko fi mu toll nii, promoteur yi nekk fii dañ ko war a teg. Barke sëñ Ba Mbakke, Reug Reug ku mu jël ku dul Sa Thiès jëlul mbër actuellement nii. Waaye Sa Thiès aussi bu daw bu nu ko seetee mu mën a dugg rek Reug Reug na ko ñëpp ne da ko ragal.
Sa Thiès est-ce que ragal na?
Mais Xam naa ko, ragalul, dof la moom, c'est un fou.
xam nga ko yow?
Mais itam bu mu daw combat bi mooy combat Reug Reug ak Lac de Guiers, combat la quoi. Mais man bu ma doon jox Reug Reug tey, Sa Thiès laa koy jox.
Mooy neex daal.
Mooy combat bi neex, combat naataango comme tey Reug Reug comme toppoon na ko di ko dëkk dafa rëbb rek moom. Te attention, est-ce que xam nga ne Reug Reug su musoon Sa Thiès lay jël, bu ko daanee Balla Gaye mënu ko bañ, Tapha Tine mënu koo bañ, Modou Lo mënu koo bañ, Ama Baldé mënu ko bañ, ku ko bañ da ko ragal. Barke Seydina Mohamed ba ca Ahmed Sène. Waaw, Reug Reug bu ma doon moom Sa Thiès laay jëli, mais bés bu bëreek Lac de Guiers, Lac de Guiers mën na ko daan, parce que Lac de Guiers bu taxawee ne rek du ko daan, te bés bu fi nii léegi gars yi bay ko. Waaw, parce que sëñ Saliou nii mu toll nii net gàttaayam bi, bés bu fi nii léegi gars yi bay ko de.
Moom daa gàtt wala daa fees ba?
Dafa fees ba gàtt. Moom macha Allah nag rek baal malal bant, mais bu ma doon moom Sa Thiès laay fexe jël, bu ko daanee Balla Gaye mootu koo bañ.
Léegi bu ko Sa Thiès daanee?
Bu ko Sa Thiès daanee, Sa Thiès toj dëkk bi daan ku musul daanu. Kon est-ce que xam ne Sa Thiès bu daanoon Reug Reug, Tapha Tine ak Sa Thiès, waaw combat la. Sa Thiès mën a jël Tapha Tine, mën na jël booba Ahmed Sène. Sa Thiès aussi, ñoom ñaar ñooy combat yi nga xam ne Ñoo war a taxaw, ku daan dugg ci cour des grands.
moo war a taxaw.
Cour nag laa wax, cour. Waxuma petit de cour des grands.
Macha Allah, loolu am na solo. Wax ji yaakaar naa ne xel nangu na ko, waaye Wouly, dagg nga licence, lan ngay waajal?
Lamine, di la sant, di la gërëm, di sant Djibril Thiaw, le maire de Réfane, sama xarit, sama mag, sama lépp. Dañoo am campagne, Djibril Thiaw bi campagne jeexee mu ne ma: "Wouly, campagne son nga ci." Mu jël ma def ma chef de cabinet am. Fi mu toll ma maay chef de cabinet maire Réfane.
Def nga lool.
Kon institution laa fi mu toll. Mu ne ma nag li ma bëgg mooy est-ce que Wouly doo ubbi benn nu ko waxee structure? Ma ne ko ah kay. Mu ne ma dama bëgg nga teg lamp Dakar laay teg de Dakar, mais comme Réfane laa dëkk Lamine, comme Réfane laa dëkk, lu ma am Réfane laay yóbbu. Maay chef de cabinet maire Réfane. Ma ne damay jëkk Réfane, dem aussi si sama région, dagg fa sama licence lutte avec frappe. Mais après damay ñëw Dakar, maa ngi dox combat Tafa Leer ak Saloum Saloum léegi mu taxaw.
Tapha Leer, Saloum Saloum.
Combat bu musta am Réfane bu Ñoo laa fay.
Combat bu mag la. Combat bu mag la.
Musta am Réfane ba Réfane de Réfane ba léegi mu ñu am boobu combat. Tafa Leer keroog woon na Tapha Tine, Tapha Tine nekk ko loolu lam bu mag la. Jubóo na ak Tafa Leer, jubóo na ak Saloum Saloum. Avance si semaine bii nu joxe avance si, signé ko, nu def ko drapeau sargal monsieur le maire Djibril Thiaw bu nu korité bu am 15 jours ca Réfane.
15 jours après.
Waaw, drapeau sargal monsieur le maire Djibril Thiaw.
Nga ci ànd ak kan?
Ma ci ànd ak yow. Lutte TV yaay def lépp. Yaay def lépp. TFM sama kër. Maaw Cissé maa lay woo. Combat bii combat TFM la, combat Lutte TV la. Di xamal nu bëri neen combat bi mooy dax sax combat yu bëri Dakar, parce que Lutte TV laa ci àndat ak TFM. Too xam Xam doo ko def dégg, xam nga ne Lutte TV kay en direct, loolu moom en direct la.
Duñ dem direct ko rek.
Loolu moom seen gars yi ne ci diaspora bi nañu xaar direct ba pare. Wally Seck day ñëw playback, loolu laa bëgg.
Mais yow combat kii, comme yow da ngaa bëgg tëgg, est-ce que combat bi doo ko tëgg, Reug Reug Sa Thiès bu ñu raisonnable?
Parce que Serigne Bamba, bu ñu raisonnable ma teg ko, parce que am na ay partenaire, am na ay xarit. Billaay wala ñime naa ko. Dinaa woo Reug Reug bu ñu jógee fii, dinaa woo Sa Thiès. Am na ay part, aw ma xaalis nag pour ñëpp xam ko, aw ma xaalis bu ma leen fay, mais am na ay partenaires yoo xam ne tey mën nañoo gën a 100 millions ci taabal ñu tëgg combat.
Monsieur le maire tamit dina kii.
Monsieur le maire dina ma ci jàppale, Karambo dina ma ci jàppale, samay xarit, bëgguma tudd ay kilifa lañ ci réew mi ñoo xam ne tey, parce que sëñ Bamba Mbacké, ay milliardaires lañu ne nekk samay nit. Su ma demee ci ñoom wala leen sama licence neen dama bëgg a dugg ci guy gi, astafurlah, Sa Thiès, Reug Reug, nu jàppale ma to mu ngi ci sama xel. La Lamine, dama ñëw ñaari combat, mooy am naa combat le 20 mars maak Kalzo, su ma fi jógee am combat le 15 mai maak Lu Jaar. Après nag damay bay nag.
Bay bëri, bul dégg déclaration boobu, parce que yow balaa 15 mai mën nga jëlaat benn avance.
Ma gaaw avance. Kon bay wu ma, maa ngi ci boole teg lam ma Lamine, pourquoi ma def lu ko mësu def, di bëre di teg lam.
War a tëgg sa bopp.
Est-ce que xam nga ne sama raas ak Lu Jaar sama ko tëgg sax?
Wala sa revanche bi Pato nga tëgg ko Iba Mar.
Maag bi Pato ma tëgg ko, jox la organisation bi. Est-ce que xam ne loolu lépp mën a nekk, mais di woo ñëpp Réfane.
Fi ma jeexal, balaa nga woo waa Réfane, seetaan ko sa copain liiru.
Liiru stade bi moo ko indi wala liiru lu ma añee keroog.
Da doon tuur ndox.
Tuuru tuur dugub la doon def. Non, liiru jaat boo jekk fay, mais aussi jaw ki tam aussi vraiment sama xarit wala ko def loolu. Non, na ko porter plainte, parce que loolu diffusion lañ quoi, diffusion fausse information, fausse nouvelle. Liiru tam booy dem ci stade doo añ añ bu yem, waaye añ añ bu sa biir daw stade bu rafet bi ca douze ya.
Ëpp naa def.
Lii dafa inauguré.
Ëpp naa def. Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Di woo waa Réfane ñëpp, di leen xamal ne leen na ñëpp xaar bu nu korité bu am 15 jours, ma tegal leen lam ju rëy. Tafa Leer écrit Bawol mbooloo Saalum Saalum, loolu tudd Saalum Saalum, drapeau sargal monsieur le maire Djibril Thiaw, jël invité d'honneur bi def ko sama papa, ministre des sports Matar Ba. Beneen invité d'honneur bi Lat Diop, directeur LONASE. Beneen invité d'honneur bi Antoine Diome, ministre de l'intérieur, sama xarit.
Beneen Saliou Khoule.
Beneen invité d'honneur bi Saliou Khoule, sama xarit. Non, Saliou Khoule sax da ci am drapeau, parce que Saliou Khoule lu may def mu nga ca drapeau. Saliou Khoule day am Réfane, ma def Lat Diop invité d'honneur, def ministre des sports invité d'honneur Matar Ba, def Antoine Diome, ministre de l'intérieur, invité d'honneur, def Ablaye Tine, deuxième adjoint maire bu Xombol, invité d'honneur, ak Magay Boy, le maire de Xombol. Ñoom laay def sama invité d'honneur. Di wax nag samay mbokk ak samay xarit na ma ñëpp fekk Réfane. Lamine, lamb ji yëpp yaa ci liggéey, ñu def ko en direct Lutte TV, mu ante quoi TFM aussi, ñu ñëw def fa ñaari fan Réfane, Réfane naat. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Guy gi, Reug Reug, Reug Reug Sa Thiès, su ma jógee Réfane taxawul bilaay dinaa ko taxawal bu ndangoo. Guy Sa Thiès, Reug Reug, weer laa may gaay, bu nu ko taxawul ma dugg ci samay nit taxawal ko. Merci.
Yow mi nekk Sénégal wala nga nekk Afrique te bëgg a seetaan gala bu mag bi war a am le 27 février, Fallou Ndiaye organisé ko. Mu war a dox ci diggante Ada Fass Jokkel, Laurent Ndiago Bou Siteu, Bulldozer Caatu Yaraax ak yeneen juróom-ñaari combat yu war a am ca bés ba. Mën ngaa jënd sa code ak sa Orange Money. Da ngay def #144#5*346 360*1800#, nga daal di bës touche appel, daal di dugal nag sa code secret. Di nga jot benn SMS bu la yónnee sa code. Ma lay yëgal ni code bi Sénégal dong la yem ak Afrique. Bu fekkee da nga nekk ci yeneeni réew yu bokkul ci biir Afrique, maanaam ci Europe bi ak li ko wër, yow carte bancaire rek nga mën a utiliser wala Paypal. Da ngay def www.senaffiche.com, nga daal di bës achat ou connexion par carte bancaire, nga daal di topp nag tegtal yi ñu lay wan.